Ma du dëgg waay, wax leen ma du dëgg waay, parce que defe naa yegg seeguñ fi waay. Non, man xeet gu mel ni suñ jeunesse bi, ñun xeet gu mel ni ñun, man jeunesse bu mel nii ak ñi ma ko sañ a wax, man defe naa ci àdduna wërngal këpp, soo ne benn doo wax ñaar. Non, yéen amu leen gàcce, yéen rusu leen, seen yaram dawul. Ah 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 ah, parce que nag man jàppoon naa ne yëf yi ci commentaire yi la yem. Ah, amul problème, parce que ci ko ay commentaire la ñu nekk, ñun ñoo tijji commentaire yi, def suñuy vidéo. Am ngeen droit ku nekk ñëw commentaire la ko saf, diwa def lii, diwa yàqlee, diw lañ koy jiiñ, ok. Mais léegi yéen yëf yi yegg na ba ci yéen ngeen taxaw di filmer kii, maanaam ba di ko saaga. Déedéet, déedéet, vidéo bi lii ay Guinéen yu dégg wolof ñoo koy wax, waaye lii ay Sénégalais defuñ lii. Waxuma la ay Sénégalais ni ñoom di ko partager encore ci.